Jërëjëf mbokk yi woy ànd ak ñun seetaan déglu seen cabinet Biorahma. Ñu daal di ñëwaat rek ci jafe-jafe yi nga xam ne suñu der yi dañ koy am, te jafe-jafe yi du lenn lu dul yenn xeetu feebar yi nga xam ne daanaka niroo nañu ay mandarga, waaye wuuteeg tamit lu nekk la ko sabab. Moo tax tey ñu daal di ñëw jukkil la benn bu ne pour loo ci gis lu ne nga laaj ki xam ngir juumte gi bañ cee yàgg. Li ngay seen nag mbokk, lii la ñuy wax eczéma. Eczéma nag xeetu feebar la boo xam ni dafa di li koy sabab mu doon lu bari lool. Bari waay googee mooy tax daanaka su jàppee nit ki dafay indi ay melokaan yu doy waar yu jéggi yoo xam ni njeexital gi mën naa indi jafe-jafe. La koy sabab nag mën na doon allergie, waaye mën na doon leneen loo xam ni daanaka rek yàggaam si der wi tax na der wi soppeeku commencé indi ay jafe-jafe ba nit ki su boppam dafay am jafe-jafe ngir mën a dund. Waaye ñu indiwaat beneen boo xam ne boo leen miin di la ñu wax naan kurabët, tubaab di ko wax psoriasis, muy xeetu jàngoro goo xam ne la ko sabab mën naa bari. Nit mën naa naan garab mu génn, waaye nit mën naa am benn infection mu sabab, waaye nit ki mën naa am stress tamit li nga xam ne moom moo di psoriasis ñu ko dee wax kurabët mu sabab. Wala li nga xam ne moo jëm ci wàllu soleil bi nga ci di nekk lu yàgg mën naa indi jafe-jafe lu jëm ci wàllu der bi, ñu ko dee wax kurabët ñun fii ci réew mi, waaye tubaab di ko wax psoriasis. Muy xeetu jàngoro goo xam ni daanaka day wane ay melokaan yu doy waar yu jéggi dayoo ba nga xam ne nit ki ci boppam day am jafe-jafe sax ngir génn. Ñu indiwaat beneen boo xam ni boo leen miin ñu ko dee wax wokkatu gu yàgg gu tar goo xam ni daanaka day feeñ ci nit ki, ba wokkatu googee mooy tax nit ki su boppam dafa am jafe-jafe daal ngir mën a nelaw wala am jafe-jafe daal ngir mën a dund dund gu doy waar. Loolee moo tax seen cabinet Biorahma indil la ay saafara yu ni mel, indil la gaam boo xam ni mooy gaam City Derm, muy gaam boo xam ni daf lay gunge, gaam boo xam ni daf lay wettali, gaam boo xam ni day dundalaat der wi, gaam boo xam ne day raxas der bi ci biir, gaam boo xam ni boo ko dee jëfandikoo rek daanaka mën ngaa xeex lépp lu jëm ci wàllu der. Li koy sabab mooy ñeenti produit la, benn bi saabu boo xam ni ñetti saabu yoo xam ne da nga koy faral di ko sangoo, boo sangoo bii tey bu jeexee nga sanguwaat beneen bi di jeex, ak crème boo xam ne ci nga koy diwoo, ak tisane boo xam ni da nga koy naan respecté dosage bi, ak li nga xam ne moo di huile bi moom ngay diwoo guddi gi. Kon mbokk mi ànd ak ñun di ñu seetaan, am jafe-jafe lu jëm ci wàllu kurabët, am jafe-jafe lu jëm ci wàllu toppam siti ak yeneen yu ni mel, fexeel wéy ànd ak ñun ci cabinet Biorahma. Li ngay seen nag leneen la tamit la koy sabab mooy zona. Zona xam ngeen ne feebaru der la woo xam ne la ko sabab muy virus koo xam ne yéeme doy waar. Moo tax seen cabinet Biorahma indil la lu ci nekk ay saafara. Kon mbokk mi seetaan ak déglu te di ñu bàyyi xel, jàppal ne gamme Bio City Derm 10 000 lay jar, muy gamme goo xam ni dafa am ñetti saabu, amit crème, amit tisane bi ñuy naan, waaye amit tamit li nga xam ne moo di huile ak ñeenti produit yi. Loolu lañ bëgg taxaw gunge la. Yow mi nga xam ne da ngay am jafe-jafe ci wàllu wokkatu yaram wuy tàng, wala nga jékki-jékki nemmeeku sa der di am beneen melokaan bu dëppoo ak la mu waroon am, àndal ak seen cabinet Biorahma 77 244 98 05, wala nga daal di nemmeeku sa der wi am ay jafe-jafe yoo xam ni daanaka da ngay wokkatu, muy def ay kurobët yu yéeme yu doy waar ba nga am jafe-jafe ngir génn, wooteel si numéro bi 77 244 98 05, njëg gi muy 2000 nga daal di am produit bi ak.